Waa ñu xanaa duñ wàcc rideau, tëj palanteer, wàcc.
Xam nga dafa am lu Youssou Ndour wayoon.
Xanaa dañ leen a ronu.
Xaaju guddi.
Xëy na ñu ronu leen.
La Youssou Ndour wayoon.
Ëpp na.
Xaaju guddi.
Waaw.
Boo toogee ba mu yàgg mu doon bëccëg moo ko dal.
Wallaay.
Xam nga mantu, nee naa la thème bu ñu fi indi rek metti na ki ko indi, waaye day jàngale pour nit ñi du sóoraale.
Jërëjëf.
Ñeneen ñi mën cee jàngale.
Dëgg la, c'est vrai.
Mantu, ana sutura. Donte sa jëkkër la. Tëjal buntu, wàccel rideau.
Surtout mag yu toll noonu.
Waaw, tëjal bunt, nit day ñaaw njort.
Day tàng nag.
Ba ci xam nga.
Xam nga yow Njaga.
Boo nekkee ca kaw.
Supporter tàngaayu quelques minutes.
Boo nekkee ca kaw ca kaw.
Moo gën a Mais supporter tàngaayu quelques minutes.
Wàcc rideau.
Njaga.
Ñee maanatul rek.
Moo gën.
Waa, bu démb doon tey.
Léegi bu ñëpp, bu nit ñi maanatul, da ngay defar toogaay.
Jamono dafa changé.
Doo defar sa toogaay.
Jamono changé na, changé boo xamante ni Njaga, yow mii tey jii fu bari doo fa dugg.
Xalaatuma ko.
Fu baree bari doo fa teg sa tànk.
Lal yi nag laa yaakaar ni ñoom ñooy alerter nit ñi. Ñoo dëgëratul.
Xam nga Njaga day yàq émission bi. Lal yi nu muy alerté nit, lal yi bu alerté nit it nopp yi dégg, waaye kon duñ ko filmer.
Déedéet.
Waaye nu ñu def ba filmer ko, mu xalaat ni tay la wala démb la wala kañ la. Kon ñoom.
Moo xool.
Kon ñoom.
Maa ngi dégg ñu ngi ci talante goo xam ne xam naa moom xam na li ma ko wax.
Parce que Parce que ki da nga ko war a fee mu tamit.
Déet, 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 dañ koy jàngat ci côté bu ne.
Li ngay wax li maam si la koy wax ci suuf avant day yéeg. Moo lay digal wax yi.
Oui ma.
Xam nga
dañuy jàngat ci côté yëpp.
Lii du sa wax.
Jàng li yëpp jàngat la.
Waaw, ay jàngat la.
Li yëpp jàngat la. Xam nga boo ko déggee sax danga naan mënoon naa nekk man. Kenn ku ci nekk danga naan mënoon na nekk man.
C'est vrai, c'est vrai.
Parce que ñaawoo njort ba xalaat ni sa xel mën na fa yegg.
Adja, amul mënoon naa nekk man de. Kenn ku nekk kañ la sa vidéo Di génn.
di génn.
Man sama vidéo, man li ngeen di wax nii, maa ngi calculer man kañ la sama vidéo di génn. Man loolu laay ban problème mu thème bi sama thème. Man sama bopp laay xalaat.
Njaga seeta yàlla.
Parce que jeeg ba ci ak sa vidéo di dox.
Waaye mais
yow sa vidéo kañ lay génn?
Te yaa ngi ci xalal di sëy.
Waaw.
Ci farata ak sunna.
Ak na sunna si ñu filmé la.
Waaw, mais 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28
Bilaay dama ne tekk nii.
Waa nag,
28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour nekk bitim réew. Il faut nag borom waaraatekat yi ñu wax. Faal, xale yi seen fit ak seen sañ-sañ faw ñu wax ci.
Billaahi, billaahi, billaahi.
Ñi nga xam ni it dañu yëngu ci yoon wax faw ñu wax.
Ma de maa dépassé.
Ndax nee nañ sa liberté ma nga yem fu beneen bu bosu keneen ka tàmbalee.
Tàmbalee, dëgg la.
Vraiment na dugg ci vie privée nit ñi. Faal, même su nit defee vidéo boppam yor ko téléphone mu wadd, amoo pour di partager vidéo.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Nga yàq vie am pour lan? Yàq àddunaam pour lan, yaay?
Dëgg dëgg, xam nga tooñ baaxul.
Jël téléphone bi waaye. Allo, allo.
Njaga wax nga dëgg de.
Allo, allo. Dañuy baal nga wàññi télévision bi, ah nga woote ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2. Yéen waa bitim réew ngeen mën a bokk ci émission bi. Allo, allo.
Njaga day yàq émission bi.
Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Bu ngeen dee déglu ci suuf lañu obligé di couper parce que diggante bi du neex te day indi écho boo xam ne maa day taal yi. 88 628 89 90 ngeen bës 2. Allo.
Oui, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ngeen jàmm.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, yow kooku la waa Sen TV.
Yaa ngi ci Sen TV, ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Ah, man Côte d'Ivoire laa nekk.
Ani waa Côte d'Ivoire?
Ñoo ngi fi.
Mbaa ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Nuyu ñu leen bu baax a baax a baax.
Waaw, man numéro Oustaz Mbaye rek laa soxla woon.
Oustaz Mohamed Mbaye, da ngay bàyyi émission bi jeex, boo woote waatee jox la ko, dégg nga?
Waaw, ok.
Jaajëf. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Gën ñu bëgg a bokk ci émission bi, dugg ci waxtaan wi. Yaa ngi nga ni sa émission yàqu na.
Waaw, Njaga dafay yàq émission parce que day wax wax yoo xamante ni yow sa xel dootul nekk ci émission bi, ca leneen lay nekk.
Maa la wax loolu de.
Njaga daal duma ko baal lii.
Maam si dee ko digal moo ne ko boo demee waxal loo xam ne ñoom yaay ak maam Tulaay dañuy perturbé.
Perturbé nañ, perturbé nañu nag.
Ku nekk nga xalaat sa vidéo fu mu ne.
Fu mu ne.
Ku nekk fi mu toll nii yaa ngi xalaat sa vidéo.
Perturbé nañu.
Maam Sidi, ku ne sa vidéo fu mu ne.
Fu mu ne.
Yow am sa bos.
Mi ngi ci air beeg ci ngelaw li rek, ku ne sa bis ngay xaar. Mais gis nga Mantulaay.
Coowal vidéo yi ëpp na.
Ëpp na.
Lii.
Lii nag dañ cee war a toj kaani.
Ku nekk sa altine.
Ku nekk sa altine. À chacun son tour chez le Coiffeur, loolu la tubaab di wax.
coiffeur. Mais nañ ci toj kaani, toccal ci lingom.
Allo, bisimilah.
Papa Seck.
Waaw, Mantoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Seck, ñu ngi lay fay bu baax, Seck.
Ah, Badiane.
Yaay Absa Dieng.
Ah, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Seck.
Di ngeen di wax ni nii toogee. Léegi sama doom yi nii, maanaam Absa moom dafa xaw a niroog déggee, maanaam déggee si wer kenn ki ne ah ci dàq di wer na ma mbokki déggee si wer baal nag.
Dëgg la.
Waaw, nañ ma baal. Waaye loolu la xale yi wax mu ne soxna see dàq. Waaw, Ndiaga, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax, Seck, ñoo ngi lay fay.
Waaw, léegi jamono ji ñu toll, dafa amoon benn waaye boo xam ne nii moom dafa jël ay wet sawara yu ci biir sawara yi mu ko jël di ko tëgg. Benn waa ñëw ne ko: "Waa yow, lan moo la jaaxal? Yow sawara yi du la lakk. Yow yaa ngi jël weñ yi di ko dugg ci taal bi, di ko jël di ko téye loxo di ko." Mu ne: "Waaw, man sawara du ma lakk, waaye nag ka ma nettali li ko waral. Dafa amoon benn bu ñëw ci man ne ma sama doom yi amuñu lu ñu lekk, amuñu dara. Ma ne ko man naa la jox rek, waaye léegi damay séq yow dara." Waaw, léegi ndaw si dem ñëwaat ne ko: "Ah, sama doom yi lu ma 7 fan lekkuñu, ñu ngi bëgg a dee de." Mu ne ko: "Ah, li ma la waxoon rek." Mu waaw, ndaw si ne ko: "Man naa ko, waaye nag condition." Mu ne ko: "Waaw, te tegal ma condition yi." Mu ne ko: "Maa yow dana ànd foo xam ni kenn." Mu ne ko: "Loolu ko yomb na." Waa ji yóbbu ko ci kaw. Mu ne ko: "Ay sumi ko." Mu ne ko: "Déet, ñu ngi nuy gis di yow dafa ne la ñu dem fu lu kenn gisu." Mu ne: "Kan mooy gis?" Mu ne ko: "Yàlla mi nu bind mi ngi nuy gis. Malaaka yi mu nu booleel ñu ngi nuy gis." Waaye nee na man mosuma xam luy lool, xaw ma luy malaaka, xaw ma luy yàgg ba yàgg Yàlla dugg ci sama xel mi mar ak ragal. Ma jëlaat daal di soo sama yére, daal di ni ndaw si: "Demal, bu jeexee loo bëgg rek ci dund naa la ko jox."
Dëgg la.
Ndaw si toog di ma ñaan ni ma: "Yàlla nga ne Yàlla Yàlla musa ci sawara àdduna ak yowmal xiyaam."
Ndeysaan.
Nee na bi ma yeewoo ma gis li ma amoon di yokk. Sawara wi tàkk, su ma ci duggee sax du ma lakk.
Cey.
Kon sunu boroom loolu waxa ci Alxuraan ci suuratu Talaaxi, mu ne: "Wa man yattaqi laaha yaj'al lahu mahrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran." Mu ni boo ma ragalee dinaa la xamaloo xam ni du nekk ci téere yi te kenn du ko xam ku dul yow mi ma ragal.
Dëgg la.
Boo ma ragalee.